Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad xayrul xalqulaahi. Maa ngi naan léegi de, man li may wax sax xaw ma lu ma war a wax. Wax dëgg Yàlla, ndax fa tabarakallaahu, barki dem ba léegi seen itte ak seen pas-pas bu doon luy jeex dara desatu fi. Xanaa bay bayaat, bay bayaat rek lay doon. Li ngeen wax rek ci loolu la ñuy jaaraat. Bay bayaat nag aayul, day fekk ne soo bayee pare ñax yi xaw a kii nga jaaraat ci rek, lii rek la. Fa tabaarakallaahu, ñi fi doon wax ñépp mel na ni suma kàddu lañ doon waxee, suma làmmiñ lañ doon waxee. Moo tax ma ne sof si rek, sof si, wante mënuñoo wax naa sof si. Du mën a ñàkk nag ñu jaaraamal leen, mu leen jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëfati. Du mën a ñàkk ñu jaaraamal leen, ne leen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Ah, du ñu fàtte chef de quartier bi ak imam bi, jël nuyoo yi teg ko seen loxo, ñu tegal ñu ko ci gox bi yépp. Wax dëgg Yàlla, sant bu baax a baax a baax. Mbokk dëkkandoo yi yaatal nañu bu baax a baax a baax a baax. Fa tabarakallaahu, xol sedd na. Ñu ngi leen di sant, ubbi nañ kër yi te loolu jafe woon, jafe woon na. Dañ am ñoo xam ne dañ naan ñëw dal fu sori, waaye da ngay gis koo xam ne sax dafa may yónnee na ma sama kër, boo amee ñu fa dal ñu ñëw dal fa. Ba fi ñu toll nii daanaka bari na ci kër yoo xam ne ay dal la, ay dalluwaay la. Ñu ngi leen di baalu àq, di wax ne bés bi ñu ngi leen di fàttaliwaat ne seen bés la, wante ñoom xam nañu seen bés la. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di ñaan yiw yi Yàlla boole ñu ko, te loolu mooy am ba faw. Soo defee waa Xaqul Mubin, duma leen gërëm, dama leen di ñaanal. Bu dee gërëm la, jaajëf, waaye jàmme xam nga dana woon ay jaajëf yu bari yu amul wàcc. Jaa ngeen jëf. Ndeysaan Ilimaan Cissé moom laay wax ni dama ree ba sonn, mu ne ma sëñ bi ruu yi dund nañ, jëmm yi dund nañ, loolu la mujjee wax. Ma wax yow nag sa ñu sant kii ni ñu sant sa kàll yi ni ñu sant sa Ilimaan, ñu sant Touré ak Dramé, bi ñu fi nekkoon dañ la ñori sa gàmm yi, wala ñu wax gàmm, loolu mooy gàmm yi. Kon baatu gàmmoo ngoog, mu ne ko sa gàmm yi bi ñu fi nekkoon jeex na. Kon nag gis nga olof ni mu doy waar, baatu gàmmu mooy koo xam ne sa gàmm la, da ngeen di tooñante, loo neex mu wax la ko, loo neex nga wax ko ko. Wallaay ndeysaan Cheikh Ilimaan, loolu taalibe yi la. Kon nag ñu ngi leen ñaanal Yàlla. Moo tax ma ne Ilimaan bul demagum nag, suba bu ñu paree damaa bëgg ñu dem kër ga, am na ay sur yu fa nekk yoo xam ne tubaarkàlla rek. Jërë ngeen jëf, xol sedd na, kontaan naa, gis nañ lépp, gis nañ lépp, gis nañ lépp. Dafa fekk ne jaajëf mënta weesu jaajëf, waaye ku nekk li nga jëf te jëm Yàlla tax gis nañ ko, suñu xol sedd na. Su ko defee ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Cheikh Moussa, ni ko Cheikh Idi waxee rek, am na wax boo xam ne boo leen nuyoo Cheikh Moussa rek ñëpp la ñuy lab ci biir. Koo xam ne làmmiñ bi laal na ko ak ko làmmiñ bi laalul, na ko wóor ne xol bi donte bët bi tegul ci moom, xol bi laal na ko, nuyu na ko. Suñu xol sedd na, wax dëgg Yàlla. Seyna Aline dafay dem ñaari mu ñëw sax, mu ne ko déedéet, dafa sonn ndeysaan, waaye dafa am itte. Mu ne ko toogal Seyna Aline, yow moom damaa bëgg ngay toog ci tànt bi, ndax su ma lay gis rek sama bët day nàññ. Kon dafa am loo xam ne taar la, tey dañuy jixaat, fawuñu, dañuy jixaat.
Lii jixaat la, jixaat la de. Waaw, ñetti fan nag soxna yi démb, barki démb def nañu tànt ngont ak Seyna Alioune lañ def barki démb, ngont ak Seyna Alioune gi nga xam ne nee nañ bu ñu ko fayee Seyna Alioune, jullit yépp dem àjjana. Ngontam goo xam ne doon na xeex ak Alioune men, waaw, ba jant bi kii mu ñëw ñaan yonent bi sallallahu, mu nekk xisa bu doy waar boo xam ne xisa la boo xam ne bu si xajoon ñu sira la. Waaw, sira la. Jaa ngeen jëf. Ñu def fi ngont ak Seyna Alioune tey suba tamit ba ca ngoon te dañuy kon jixaat la. Te noonu la Cheikh Moussa bëgg, dafa wax ne su kaay ma jox leen paas ngeen dem tàllal dugg Yàlla gi. Kooku xam na tàllal dugg Yàlla gi ci la lépp ne. Kaay ma jox leen paas ngeen paas ba fu seen paas yam ngeen dox ngir lii mën a daj àdduna. Li tax moo ko mooy li Cheikh Idi wax, ndax bu ko jaam yépp xamee fa tabaarakallaahu jàmm am. Te loolu jaam yi réere nañ ko, waaye mooy tàlleeku woote Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan? Jàpp xolu jaam yi, raxas leen ba ñu set, ñu def ci ñoom Yàlla, ñu fecc ci Yàlla del, ñépp joxante loxo. Te jaam yi nag réere ko, réere ko lool. Jaam yi réere ko lool. Kon fa tabarakallaahu dañuy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dañuy sant bu baax, ndax bu fekkee ne ñetti fan góor Yàlla yépp te ci ay yeneen gox yu mel nii samp nañ yu mel nii di ci wax Yàlla lépp ngir gindi jaam yi, dañ leen di wax jaa ngeen jëf. Metti na waaye jixaat la, waaye na leen wóor ne lépp ngi ci. Am ba am jeex, am Yàllaa ci gën. Yàlla ñu Yàlla may boppam, Yàlla ñu Yàlla may Yàlla. Loolu rek moo am solo. Kon yéen a ngi ci li Cheikh Moussa bëgg. Moo tax kuy dem rek, ku bëgg a dem rek, ma la sa waay xanaa jixaatoo toogal Daara jox ñëpp toog ndeysaan. Loolu nag cofeel la, cër boobu ngeen ma jox ba ci ngeen toog def, maa ngi leen ci sant bu baax ak teewaay bi ak teewlu gi. Ndax képp kuy xare sa waay wala ngay dem foo kii geesu gis ñu nekk sa ginnaaw day tax nga ñime. Kon nag saa yu ñu wootee gis leen, ànd gi nag ànd Yàlla la. Yàlla na sax, Yàlla bu ci dara gàllankoor. Suñu xool sedd na, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñépp ñu ngi leen di wax jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Su ko defee waxtaan bi du mën a yaatu yaatu lool, waaye dañu wax li lëmbe jamono. Sànq rek maa ngi koy waxtaan, problème de xalifa, problème de xalifa gi nga xam ne damay dégg ci rajo yi ak télé yi ak internet yi nit ñi di ko waxtaane. Ñi naan diw moo war a nekk xalifa diw, diw moo war a nekk xalifa diw, diw moo war a nekk xalifa diw, diw moo war a nekk xalifa diw. Xalifa. Man xalifa yi ñuy dégg nii ngeen koy dégg, xalifa yi ñuy dégg aada la, aada wérul, wérul. Diw moo toog, jóge na fi, doomam toog, aada la, wérul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan moo ko doon? Yàlla dafa bañoon mu am doon, moo tax doom du mu jur mu rey ko.
Waaw, waaw, doomam doon ko de.
Ku ko doon? Waaw, ku toog ci xalifa bi? Abubakrin, Ousmane, Omar, Alin. Moo la jaam yi dañu war a xelu. Naxe gi dafa bari. Cheikh Moussa dafa ñëw pour gindi jaam yi. Njàmbe dafa ñëw tàntam yii Yu bari yu mel nii du lenn lu dul ngir boroom xel yi. Ngir boroom xel yi. Naxe yi, Cheikh Moussa nee na dafa yàgg ba nuru dëgg la te du dëgg. Naxe yi ñoo yàgg ba nuru dëgg te du dëgg. Diw mooy sama sëriñ, jóge na fi. Doomam mooy sama sëriñ, jóge na fi. Doomam mooy sama sëriñ, jóge na fi. Sa doom sëriñam, doomam nekk sëriñam, ba kañ? Sëriñ dëkkul ci benn kër, taalibe dëkkul ci benn kër ba faw amut. Wallaahi amut. Su nekkoon foofu ci ay dara lay yem, ci ay dara du ñu dugg Sénégal. Bu jeexee Cheikh Ahmed Tidiane fa lay yem. Waaye day nekk fii ba mu neex ko mu nekk fële, ba mu neex ko mu nekk fële, ba mu neex ko mu dugg fële. Wa inna fadla min yadillaahi. Kon soo defee nag dafay laaj yenn saa yi ñu leeral, ñu leeral, ndax coow li bari na. Maa ngi dégg ñu bari naan ñuy coow ci mbiru xalifa, xalifa diw, xalifa diw, xalifa diw, xalifa Sëriñ Tuubaa amul, amul de. Waxin nag déggin la laaj. Xalifa Alaaji Malik amut, xalifa Tiijaan, xalifa Murit, xalifa Xaadir, xalifa Laayeen amut. Xalifa laahi moo am fi larli. Xalifa bi Yàlla la Yàlla wax. Yàlla xalifa am la xam de. Alquran mooy dëgg. Alquran waxul xalifa diw, xam nga lu mu wax? Xalifa Yàlla. Te xalifa Yàlla kenn lay doon par 100 at. Kenn lay doon, du doon ñaar, du doon ñett, du doon ñeent. Kon bu xalifa yi baree war ñoo xoolaat. Moo tax cey Cheikh Moussa, jërëjëfa Cheikh Moussa, est-ce que Cheikh Moussa mu ne sëriñ sëpp buñ defoon examen, man Cheikh Moussa, ñoom ñëpp dañu piqué, man ma jàll. Ndax xam ngeen lu taxam? Xam ngeen lu tax? Xalifa tullaahi fi larli. Te ku nekk nag, ko nekk nag, man ngaa doon sa kër baay nag, tere ko kenn doon kër maamam, kenn dëkk dëkk bañ a waaye wallaahi xalifa ak xalfu du benn. Sa baay fi mu toogoon wala sa maam di jàpp xolu jaam yi, tarbiya, tarxiya, eggal ci Yàlla, nga toog fa defoo loolu, doo xalifa. Toog nga wuutu nga sa baay, mais defoo lim daan def. Te nit ñi nangu nañ ko fu ne, nangu nañ ko ci docteur, nangu nañ ko ci mécanicien, nangu nañ ko sëriñu daara bi, nangu nañ ko fu ne. Waaye sëriñ si daal, ñoom daal ku judd rek doon ko. Waaye docteur moom kenn du ko doonante, mécanicien kenn du ko doonante, leneen kenn du ko doonante, jàng kii bi sax kenn doon, mais sëriñ moom da nga judd rek dekk ko. Waaye yow tamit loolu bu ñu amoon xel sax xam na loolu mënta nekk. Kon ay waay yéen boroom xel yi, ay waay yéen boroom xel yi, gis nga Alxuraan yépp dafa ñëw yee nit ñi ne leen boroom xel yi laay waxal. Waaye gars yi dañuy tari rek, nafar tari rek, te benn aaya boo jël yàkkanal ko, Alxuraan moo gën nga jàng téere bi. Benn aaya yàkkanal boobu mooy lan? Nga jëfandikoo sa xel. Yàkkanal mooy nga jëfandikoo sa xel. Benn aaya boo yàkkanal, benn araf moo ëpp doole nga jàng téere ba mu jeex. Yàkkanal mooy lan? Nga jëfandikoo seen xel. Waaye tari tari rek dem, nafar rek dem. Soo waxee ñu ne Alxuraan bi mokkal naa ko, kii tari xasida fii, kii tari burdu, kii tari salaatul fatiha. Te Sénégal tey la gën a doy waar. Où est le problème? Ñi ngi jàng Alxuraan, ñi ngi jàng xasida yi, ndax dañ koy way te Yàlla wayluwul. Baatub neex nga di ko wute leneen te du loolu. Da ngay jàng benn araf, yàqanal ko, xam lam la wax. Xasida Sëñ Tuubaa yi soo ko jàngee da nga war a xool lam la wax lan la, nga ne wuti ko. Alxuraan soo ko jàngee ay tànk la, daf lay tegtal. Woyu Alaaji Maalik soo ko jàngee, burdu, burdu dafa am lum lay tegtal. Burdu dafa am lum lay tegtal. Waaye du jàng mi rek toog ak way yi. Moo tax Cheikh Moussa, wallaay ndeysaan, Ne Cheikh Ahmed Tidiane bind na ma lettre, ku ñëw fii moon la ko. Gaalu noohin jàng ci man, sëñ Touba bind na ma lettre, diw bind na ma lettre. Benn Tidiane ndeysaan bu amoon bu safoon xorom ne ko sëñ bi man nag lettre bi Cheikh Tidiane bi la Cheikh Tidiane bind laa bëgg nga won ma ko. Mu ne ko mënoo koo jàng, boobu mënoo koo jàng, da ngay bàyyi ma jàngal la ko. Pour wan la ne moo nekkoon xalifatullaahi fi larli. Xalifatullah du fi nekkal Tidiane, du fi nekkal murit, du fi nekkal xaadir, du fi nekkal laayeen, ki fi nekkal yàlla ñépp lay nekkal. Koo koy Cheikh Moussa Sëñ Ndiamé borom daaru. Par du par parloo, du par parloo. Kooku mooy Cheikh Moussa. Xalifatullaahi mooy lan? Lan moo yonent? Lan moo yonent? Lan moo yonent? Minal zulumaat ilaa nuur. Dañ la yónni ci jaam yi ngir nga jëlee jaam yi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Al ulamaay warasul anbiyaa yi, inna rasuli ilman. Am déet? Yonent mooy lan? Kii jëlee jaam yi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Waa léegi ndaxam nit ñi ñi fi wuute, ñi fi ne ñoo fi wuutu yonent bi, ndax ñu ngi daan def la Bamba daan def, jële nit ñi ci jaam, jàpp na raxas xol ba mu set, sol koy leer, xol ba fees muy bëngeem. Ndax jaam ñi ngi koy def? Ndax jaam yi ñu ngi def la Sëñ Tuubaa doon wax? Yan xoo anil xal bi rey nan xaj ju dën na soxoo maxwal muxaasali an saw bi najaasaat ulayka xawmu laa yasxa jalis xumo yaxsibunal muridin sahada tuuba li abdil muridin saadihin loxoomu bi xidmatin xaw bii xubin xaw xaadiyaati. Sëñ Tuubaa dene sëriñ bi ngay wut, Sëñ Tuubaa ko bind ci xuqa, nee na sëriñ boobu boo toogee ak moom bu la si dara yóbbu de, bala nga ko jox sa addiya wala nga koy ñàkkal, na nekk sëriñ boo xam ne xuqal buqaaw lay wax bokk. Ñoo xam ñan ñoo joxe seen màndarga, nee na ñooñ da ku toog ak ñoom dañuy jël sa xol bi bu tilimoon ba ñuul mel ni sëru ji, sër bu weex bu jigéen bu am tache bu ñuul, nga jox ko jigéen mu def si eau de Javel ni mu koy raxasee, ñooñu noonu la ñuy raxas sa xolu jaam yi. Lu mu ci teg mu ne kuy toog ak ñoom doo texee di. Ndax sëriñ si def nañ loolu? Waa taalibe yi ak nit ñi leen topp, ndax am nañu xel? Ku ci dem si sëriñ xam ne yow sa xol bii nga fa yóbbu, ndax loolu la yàlla soxla, ndax sa xol bi set na, jóge nga ci lëndëm dem ci leer, jóge ci lëndëm nag dem ci leer, nekkul ñu taal lampe bi mu fay. Jóge ci lëndëm dem ci leer mooy dootoo iñaan, dootoo nay, dootoo siis, dootoo diis, dootoo rëy rëylu. Mooy bàkk jikko yu bon yi nga xamoon dañ ñoo waxoon yonent bi ñëw nañ la pour nga defar jikko yi. Lii la. Dem ci leer mooy koo gis gis sa bopp, koo gis gis sa moom sa bopp. Loolu mooy dem ci leer. Léegi nag ban sëriñ moo koy defal jàmm? Léegi nag est-ce que nit ñi am nañ fulla? Nit ñi nag nañ xam ne seen jëmm yii yàlla moo ko moom de, karaw ba catuwe yàlla moo ko defal jàmm, kenn defalu ko jàmm. Soo demee sëriñ war ngaa xelu, soo amul xel nag ponkal mu am doole nga, dañ lay jariñoo. Sooy mbokk, ginnaaw bi ñu leen ziyaara nuyu leen, ñu leen di wax ne nañ jëfandikoo xel yi. Buñ jëfandikoo xel yi, li mën a am am, li mën a ñàkk ñàkk. Yenent lii rek moo nekkoon mission Cheikh Moussa ko donn. Li tax mu donn ko du par parloo, dane ku ñëw ci man sëñ Touba jox na ma kaasu leer yi yim daan jàpp naan asixaa min maayil kawsar ittataxoo min jamiixil xel, jox na ma kaas yi nga xam ne ku ci naan sa xol bi set, ku ci naan dem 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 àjjana ti fii. Asixaa mu ne man naan naa man Bamba min maayu kawsar, sa ndox ma tukkee ca kawsar, il tarta xool tàllal naa ko min jamiixil xalqi, bépp mbindeef. Mu ne fii la ko naa de kawsara, te kawsara mooy raxas xolu jaam noonu tàllal naa ko ñëpp. Nga ne du ma ci am, mooy du ma gor wala du ma géer wala du ma garmi wala mbaax jomb na ma. Cheikh Moussa ne ñëwal, sëriñ bari na, wala boog ñuy tuddee seen bopp sëriñ bari na, waaye ki yàlla tànn ci jamono bii, ku mu neex ku mu naqari, loolu la yàlla di def.